وسيلة في الدنيا وآخرة سوى الذي ساد
من يمضي ومن
مصطفى رم جام يا سوى الذي ساد
من يمضي ومن
مصطفى رم جام يا سوى الذي ساد
من يمضي ومن
مصطفى رم جام يا سوى الذي ساد
من يمضي ومن يأتي.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحضارة المالكية ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ngeen àndoon ceeg seen mbokk Cheikh Tidiane Wade, di nuyu waa xadara bi yépp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo président muy Jibril Faye, mu teg ko ci loxo coordinateur Mouhamed Dem, mu tasaare ko ci waa xadara bi yépp. Di leen wax rek assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mu mel ni tey suñu leçon tey wala boog bi passé, ñu ngi nekkoon ci tijaan bi nan la war a mel, yan critère la war a la taalibe cheikh bi wala am. Suñu leçon passé ñu nekkoon ci tijaan bi ak dundal jàkke yi, nan la war a taxawoo jàkke yi. Tey nag ñu bëgg a nab nabiwaat rek ci taalibe cheikh bi wala tijaan bi nan la war a mel ak sell gi nga xamante ni moom la taalibe cheikh bi war a sell. Mu mel ni at tijaniya wa tazakki, nee na taalibe cheikh bi ak sellam wala ak sell bi nga xamante ne moom la war a sell. Innahum unaasun yatatahharuun yashhadu bidalika al a'daa qabla al ahbaab. Mu ni ay nit leen yoo xamante ne yu sell lañu, waaye ci kaw sell googu de boo xoolee seen sell googu amaa ko soppe yi wax noonu yi ñoo jëkk a wax sell gi nga xamante ni taalibe cheikh yi ñu ngi koy sell wala ki nga xamante ni mooy tijaan bi. Ndax boo leen gisee rek danga leen di xàmmee ci seen kanam, danga leen di xàmmee ci seeni jëf, danga leen di xàmmee ci seen ak set, danga leen di xàmmee ci seen wàllu bëgg lu baax. Moo tax ma ni unaasun yatatahharuuna, ay nit leen yoo xamante ne yu laab lan, yu sell lan, yu bëgg yiw. Waaye nag yashhadu bi zalika, nee na ki seede lool al aada qabla al ahbab. Boo demee ba say noon seedeel lu baax nag, kon la nga nekk baax na. Nee na Yàlla borom bi subhanahu wa taala mu ngi wax ci alquranul karim baada audu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Inna Allaha yuhibbu altawabin wa yuhibbu almutatahhirin. Kon daa mel ni ñu nga ci alquran la. Yàlla borom bi subhanahu wa taala mu ngi wax ci alquran ni Yàlla day ku bëgg tuubkat yi la, waaye ku bëgg ñi nga xamante ni dañoo sell, mooy dañoo set, dañoo laab. Te foo leen fekk ñoom dañuy tuub, foo leen fekk dañuy ànd ak laab. Ndax tuub gi paasewul nga nekk ci nga def laazim suba laazim ngoon, wasifa suba wasifa ngoon, xadaratul juma. Kooku kay tuub kaas paasew ko. Boo xëyee balaa ngay def dara nga def istighfar, bu ngoonee nga defaat istighfar, te boo koy def da ngay ànd ak laabu yi rek, laabu palaas ak laabu yaram.
Kon kay inna Allaha yuhibbu tawabin, comme ñu ay gaay Yàlla lañ. Mu ne kon nag Yàlla bëgg na ñi nga xamante ni dañuy tuub dellu ci Yàlla. Wa yuhibbul mutatahhirina, waaye nag Yàlla ku bëgg ñi nga xamante ni dañoo laab lañ, dañoo sell lañ. Mu wax ba tey ni fa xaytuma talaqahum tumayizhum bilmadhari alxaariji aljamil alladi kullahu nadaafatun wa taharatun fi ljismi walmalbas fi lmuxit almubashara fi aladawat almustamala. Qala Allahu taala fi muhkamihi tanzil baada audu billahi min alshaytan arrajim: siimaahum fi wujuhihim min athari sujud. Ndeysaan, ila axiri al aya, zalika mablahum min al ilmi, ila axiri al aya. Mu ni nee na foo dajeeg taaliba Seex bi, nee na li lay ràññetle ci moom, li ngay tax mu xam ko, nee na biteem rek boo ko xoolee ca taar ba, waaye ca sanca ba, ca set ga, ca laab ga, ci yére ak ci yaram. Boo xisee, boo xoolee environnement bi ko wër yépp dafa set. Kon taalibe Seex bi ku war a bëgg lu set la, ku war a sol lu set la, ku war a bëgg lu baax la. Ndax da ngay gis ko, gis nit rek mu ñëw nga xool kaak leeraay ba, nga ne ki xanaa taalibe Cheikh la, te àggagoo ci biiram, waaye biteem rek nga gis alxaariji bil masari alxaariji, nga gis biteem rek aljamil, mu nekk lu rafet, lu taaru, waaye alladi kulluha nadafatun, nga gis que léppam dafa yi, waaye léppam dafa set, wa taharatun fil jismi, waaye danga koy xool rek, nee na ku laab la ci yaram, ku ak ku laab la wala ku set la ci yére, fil muhit al mubashar, nee na li nga xamante ni moo wër environnement bi, environnement am direct. Fil adawaat al mustaamala, nee na boo xoolee ci jumtuwaay yi nga xamante ni moom lay soxla, nee na loo ca dem rek da ngay fekk mu set. Bu dee néegam day set, bu dee ndabam day set, bu dee kuddoom day set, bu dee taabalam day set, bu dee forsetam, léppam day set. Yàlla daal di leen di wax nag ci Alxuraan, nee na siimaahum, nee na seen màndarga boo leen xoolee fii wujuhihim, nee na day melxati ci seen kanam. Seen màndarga boo ko xoolee rek danga koy gis ci seen kanam. Min athari sujudi, ngir bari, ngir jeexantalu li nga xamante ni mooy sujud. Ndax duñu yem ci rek seen ay farata. Ndeysaan, foo leen fekk ñu nga ca julli ga, ñu nga ca kooru ndabbat ga, ñu nga ca, ñu nga ca, ñu nga ca. Moo tax mu ne siimaahum, seen màndarga de fi wujuhihim, ci seen kanam lay def direct, boo leen xoolee rek xàmmee ko. Ndax lan? Min athari sujudi, nee na ngir jeexantalu sujud. Nga gis seen kanam mu leer nañ, kanam nga di belli, nga ne ah tabaarakallah, kii des taalibe Cheikh la. Ba tey mu ni wa min dikril kathir, bokk na ci li tax nee na ngay gis seen kanam di belli di leer, nee na lu ko waral, nee na tudd Yàlla bu bari ba noppi addaimu, ba noppi sax nag lillahi, ñeel Yàlla, alladi yasri fi kulli sharayinihum fa yafalu fi'latuhu fi lqulub allati tatma'inna bi zikrillah. Ndeysaan, tudd Yàlla lu bari moo tax day sax ci seen yaram, day dox. Waaye nag da nga gis li nga xamante ni moom la ñuy woowe sidit bi nga xamante ni mooy transféré deret ji di ko yóbbu ci yeneen palaas yi ci yaram bi, di ko séddale lu yaram war a am côté bu ne, sidit yi, deret ji foofu lay jaar. Nee na tudd Yàlla gi muy tudd Yàlla, nee na noonu lay def, noonu lay def ci xolu taalibe Cheikh bi nga xamante ni day am itminaan, muy dal. Mu nekk nag ala bi zikrillahi tatma innul qulub, di tudd Yàlla ba noppi di dal, am patience, teey. Mu ni deret di ni sidit di jële deret ji di ko transféré ci yaram bi fépp, nee na noonu la tudd Yàlla di jële li nga xamante ni noonu la tudd Yàlla bi ngay tudd Yàlla, nee na noonu lay transféré moom it Li nga xamante ni mooy baatu Yàlla bi, di ko dugal ci mbooleem yaramu doomu aadama, di ko dugal ci xolam ba nga xamante ni xolam day dal. Mu ne wa isa atma anna xal wa xol nag bu dalee teey, aw rasa bashashatan wa talaqatan wa baraqatan fi wajhi saaxibihi. Nee na xol nag bu demee ba dal, nee na lu muy def, nee na day donnal li nga xamante ne bashasatul wajhi mooy kanam gu leer gu belli, kanam gu leer, wa talaqatan kanam gu belli, wa baraqatan kanam goo xamante ne dafay melxati. Lan lay def? Ci kan la koy def? Fi wajhi saaxibihi. Nee na ci kanamu ki nga xamante ne xolam dal na, te mooy adzakirullaha kathir addaimu lillahi alladi yasri fi kulli sharayinihim. Ni ko ni nga xamante ni noonu la ko sidit bi di transféré deret ji, di ko transféré, di ko séddale ci mbooleem yaram bi. Nee na tudd Yàlla gi moom it noonu lay transféré li nga xamante ni noonu la koy transféré, di ko dugal ci xolu taalibe cheikh bi. Boo ko gisee xol ba day dal, nee na day belli kanam go, day leer kanam ngay, day melxati ci ki nga xamante ni mooy taalibe cheikh bi tudd Yàlla lu bari. Waaw, ñu ngi jéggalu bu baax a baax a baax a baax ci dog-dog boobu. Waaw, mu ni ki nga xamante ni mooy taalibe cheikh bi, mu demee ba nga gis ko ci ay difficulté, ay problème, danga koy gis ndeysaan mu dëgër lool, am taxawaay lool, am patience lool, waaye nag raadiyan saidan bi ma xassama Allahu lahu, waaye day kontaan, reconnaître li nga xamante ni moom la ko Yàlla sédd. Bu dee naqar dina ko nangu, bu dee bànneex dina ko nangu, bu dee xéewal dina ko nangu, bu dee safaan dina ko nangu, ndax tudd Yàlla gi muy tudd Yàlla mooy def loolu ci moom. Kon taalibe cheikh bi bu demee ba nekk ci ay difficulté wala mu nekk ci ay problème, au lieu que mu nga gis ko ci kanamam wala nga xàmmee ko ci kanamam, déedéet, waroo ko xàmmee ci kanamam, danga ko war a gis muy dal, ndax ala bi zikrillahi tatma innal qulub. Bu demee ba dalatul rek, kon zikr bi muy def am na leneen wala deful effet ci moom. Waaye da ngay gis problème ak ñàkk problème la yemale, lu ñëw rek mu ni loolu la Yàlla dogal, ndax fa kullu ma xadara jalilu fa huwal jamilu, ki nga xamante ni mooy buur bu màgge bi, lu mu dogal loola rafet. Ñu ne taalibe cheikh bi it war na def ci boppam ni lépp lu warul gaaw a jaaxle. Taalibe cheikh bi warul gaaw a jaaxle, problème waru koo tiital, waru koo teree nelaw yenn nelaw yi. Léeg-léeg mu jóg guddi jaaxle, dóor lal bi, def nii ci problème bu ndaw. Nee na lu ñëw rek na jàpp ne fa kullu ma xadaral jalilu fa huwal jamil, waaye raadiyan di ànd ak d'accord, di nangu, saidan di ko am saas bi ma xasam allahu lahu, ci li nga xamante ne loolu la ko Yàlla cërale. Bu dee lu neex mu nangu, bu dee lu naqari mu nangu. Nee na wa ida man farajat al azman wa tayasarat subul taraahu mutawaadian xaasian haadi al baali xaamida rabbi naami tabaraka wa taala. Nee na bu demee ba crise yi ubbeeku, nee na danga koy gis mu toroxlu, di ragal Yàlla, waaye nag di ànd ak dal, di sant Yàlla mi nga xamante ni mooy boroom xéewal yi. Doo ko gis mukk mu jaaxle. Waaw, mu ni mahma tabaadalat al axwaal wa taxayarat fa dikru wa sakinatu taw amaani. Nee na bu jaaxle, wax dëgg Yàlla, zikkër bi ngay def ak dal gi ñoom ñoo war a ànd, ay cheikh lañ war a doon. Fa dikru, tudd Yàlla gi ngay tudd Yàlla, muy lazim beeg wérd beeg xadaratul jamaa beeg wasifa bi. Ñu ne fa dikr, nee na tudd Yàlla gi ngay tudd Yàlla, wa sakinatu ak dal gi nga war a dal, taw amaani. Nee na ñoom ñaari cheikh lañ, ay cheikh lañ, fu ñu jëm ñoo war a ànd. Boo dee zikkar te doo dal, te amoo dal, amoo patience, parce que zikkar day tax Day dolli nit ki ngëm Yàlla. Boo dee zikkar te gëmoo Yàlla, wóolu woo ko, jaratu ko. Kon nag fa zikru wa sakinatu taw amaane, ñoom ñaar ñaari seex lañ, duñu tàqalikoo mukk. Ak lu kiris yi ubbeeku ubbeeku ubbeeku, ak lu problème yi bari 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 bari, dal gi muy dal, tudd Yàlla gi muy tudd Yàlla moo koy mooy waral muy dal. Te tudd Yàlla ak dal ñoom ñaar ay seex lañ, taw amaan. Kon ala bi zikrillahi tatma innal xulub. Kon taalibi cheikh warul gaaw a jaaxle, boppam warul gaaw a tëju, ndax lan? Tudd Yàlla gi muy tudd Yàlla moo waral day fay am patience, day dal. Foo ko gis rek ndeysaan, léeg-léeg mu am problème sax, waaye boo ko gisee doo ko xam ci kanamam. Waaw, doo ko xam ci kanamam. Waaw, ñoo ngi jéggalu ci dog-dog boobu. Mu ni boo gisee tijaan bi, nee na danga koy séen, nee na ba tey nee na day fees chaque jour ak meññeentalu set ci biiram. Waxantuma la ak nag biteem bi nga xamante ni moo jokkoonte moom lañ la wax fële ni la tumayyizuhum bil mazhari al xaariji al jamil. Waaye bii nag ndeysaan danga koy xool rek, mais setu biir da koy am, ndax arab yi nee na kullu inaain bi ma fihi ndax ndab lu ne nee na la mu def rek loolu lay xeeñ, loolu lay bàyyi ca ndab la. Boo defee ndawal ci yàpp, boo defee ndab yàpp, ñu baal ma ci kàddu gi, xam naa wala ndawal rek, bu ma nee ndawal mën nañ ko bañ a xam, waaye kon ma ni yàpp nga togg soos boog def ko ci bool, ubbi ko, mënul xeeñ ceebu jën, soos rek lay xeeñ. Bu fekkee ay mbayee nag nekk fi ak ño sant Sàmba, ñu baal ma, xam naa ñoom dinañ ko yittewoo. Waaye boo defee bool nga jël ci def ci ceebu jën, boo ko ubbee ceebu jën lay xeeñ, waaye dootul xeeñ soos. Kon ndab lu ne la mu def rek loola lay xeeñ. Waaye da nga leen di gis ci tey, walakin ahamu min daalik kulluhu sulukum humul yawmi. Nee na taalibi seex bi da nga koy gis rek ak éducation, da nga koy gis éducation bi, da nga koy gis rek ni ah kii ka taaliba cheikh la, éducation bi. Kon taaliba cheikh ndekete ku war a am éducation la, ku war a yar boppam la, ku war a yar aw doxinim la, ku war a yar aw solinim la, ku war a yar wa kàddoom la, ku war a yar jëmmam la, ku war a yar bakkenam la, ku war a yar ruuxam la. Ndekete taalibe cheikh bi nag boo ko gisee tey jii rek danga koy xool rek ak yar ba nga ne ah taalibe cheikh, taalibe cheikh kon daa war am yar. Kon ci sama bopp laay commencé. Kon nag taalibe cheikh bi ndekete ku war a am ay teggin la. Boo ko gisee jamono jii da ngay xam ni kii taalibe cheikh la, moo xam fonctionnaire la, moo xam commerçant la, moo xam juge la, moo xam dañ koy juger, waaw. Waaye boo ko gisee daal danga koy xàmme, moo xam ab sàmm la, moo xam ab baykat la, waaye daal boo ko gisee danga koy xàmme. Waaye boo ko gisee wa yatajannabuna shubahat tajannuban, nee na li nga xamante ni moom la ñuy wax shubahat, nee na li nga xamante ni moom la ñuy wax ashubahat muy yinuroo, nee na dañ koy moytandiku. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alxalaali bayinun walxaraamu bayinun wa baynahuma umurun mushtabihat laa yaalamuhunna kathirun min annaas. Nee na li dagan moom ñëpp xam nañ ni dafa dagan, leer na, waaye li araam it teg nañ ko fee ni lee dafa araam. Waaye ci di diggante ci li dagan ak li araam am na yu nuroo yi fi ne yoo xamante ni ñu bari ci nit ñi xàmmee wuñ ko, fala gaa yi daanoo. Par exemple boo demoon dëkk bu mel ni Allemagne, seen feu rouge bu vert bi tàkkee rouge bi tàkk, non bu vert bi tàkkee jaune mooy tàkk, rouge doog a tàkk. Léegi bu rouge bi tàkkee balaa muy demaat ci vert bi, am na dëkk yoo xamante ni buy demaat ci vert bi direct lay doon, waaye bu dee Allemagne da ngay gis mu jóge ci rouge bi ñëw ci zone bi doog a dellu ci li nga xamante ni mooy vert bi. Kon zone bi mooy daase bi, ndax zone bi bu ci essayé boo ñëwee fekk mu zone rek taxawal.
Benn ci rouge bi la jëm, bu fekkee mu jëm ci rouge bi nag boo demee oto mbëkk la, bu dee yaa waroon a jàll boo demee oto mbëkk la, bu dee vert bi nag boo taxawee mu wàcc ci vert bi nga doog a jàll. Kon mustabahaat bi boo ko xoolee mu ngi nekk ci li nga xamante ni mooy zone bi, ndax rouge bi mooy xaraam bi, vert bi mooy xalaal bi, waaye zone bi nekk ci diggante bi nag mooy mustabahaat bi. Te balaa muy dem ci rouge bi dina ci zone bi lay jaar, ci digg bi dem ci rouge, balaa muy wàccaat ci vert bi ci zone bi lay jaar doog a dem ci bi nga xamante ni mooy vert bi pour mu légal ci yow, pour nga mën a jàll. Kon zone boobu ne ci diggante bi mooy mustabahaat bi. Kon boo ñëwee fekk mu zone rek taxawal, ndax zone bi da lay yóbbu ci, mën na laa yóbbu ci rouge bi, mën na laa yóbbu ci li nga xamante ni mooy vert bi. Te lépp loo xamante ni dañ naan subahaat la rek, ñu ngi sikki sàkk rek. Moo tax Seex El Hadji Malick lépp lu ñu daan sikki sàkk da ka faa mujj a bàyyi. Kon nag looy sikki sàkk rek araam na wala araamu, ndax lii la Yàlla daganal lépp nga ne naa lekk lépp, mën ngaa dem ba paase xadd ba, wal xiyaasu billah. Moo tax mu ni wa yatajannabuuna, dañuy wattandiku ashubahaat, li nga xamante ne mooy yi xaw a nuroo, waaye tajannuban ak wattandiku gu wér, comme niñ leen ko farañ fàncee ci li nga xamante ne mooy feu rouge bi. Zone bi moo lay yóbbu ci rouge bi, waaye zone bi moo lay yóbbu ci li nga xamante ni mooy vert bi. Bu ñuy fekk mu zone rek, boo demee dajanteeg rouge bi ñëw, bu boobaa oto mën na la mbëkk. Kon xaaral ndax da lay yóbbu ci zone bi wala da lay yóbbu ci rouge bi. Rouge bi mooy xaraam bi, vert bi mooy xalaal bi, zone bi ci diggante bi nag mooy mustabahaat bi. Ndax léeg-léeg nga nekk ci dara, dekk ci dara ba ëppal, bu boobaa nag mën na la caa yóbbu ci lu araam. Nee na wa yafiruuna min al maasi firaaruhum min al usud. Nee na li nga xamante ne mooy wàllu mooy Yàlla, nee na dañ koy moytandiku di ko daw, di ko daw. Wa yafiruuna, dañuy daw, min al maasi, ci wàllu mooy Yàlla, firaaruhum, ak daw goo xamante ni ñoom dañ koy daw, min al usud, comme ni ñuy dawee gaynde. Ni nit di gisa gaynde daw yaakaar ni moom tey la bisub faatoom, noonu la ñuy dawe li nga xamante ni mooy Yàlla. Kon taalibe Cheikh bi ni mu wattandikoo gaynde, noonu la war a wattandikoo li nga xamante ne mooy Yàlla. Yàlla nañ ci Yàlla xiir. Nee na bu ñu demee nag, ndax nee na bu ñu demee nag, wa ida waqa'u fi shay'in, nee na wa ida waqa'u fi shay'in min zalika yatubun. Nee na bu ñu demee nag bay seytaane not leen wala seen bakken not leen, ndax seytaane mën na la bañ a not, waaye bakken mën na la bañ a not. Ndax Yàlla nee na inna kayda seytaane kaane daa'ifa, seytaane yaa ko ëpp doole. Ndax nit dina dem ba jamono bu ëllëg Yàlla di ko laaj, mu naan Yàlla dina lam attaxis fulaanan xaliila, aka neexoon ma bañoon a jàpp ki nga xamante ni mooy diw xarit, te diw ba mooy seytaane. Yaa ko def xarit, yaa ko def xarit. Mu ni kon nag bu ñu demee ba seen bakken noonu leen, ndax bakken ak seytaane du benn. Seytaane yaa ko ëpp doole, waaye bakken nag inna nafsa la amaaratun bisuu'i. Yene bakken moom safaan rek la lay digal. Te Muhammadul Busayri mu ngi wax ci Burdatul Madh, mu ngi naan wa nafsi ka tifli in tuhmilhu shabba ala xubbi ridaai wa in tuftimhu yanfatim. Nee na bakken moo xale bu ndaw bi am at wala at ak 4 mois wala 6 mois ñooyam, wala xale bu ndaw bi nga xamante ni daanaka lee mu am 2 at. Ndax Yàlla neen wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutimma ridaa. Nàmpal lu mu bëri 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 du paase 2 at, waaye xale bu ndaw bi ngay nàmpal mu am 2 at. Nee na bu demee mee 2 at, fan yu jëkk yi nga xamante ni ci nga koy feral sax, yow yaay ji da ngay am problème ak baay bi ak waa kër gi yëpp, ndax jooy guddi jooy bëccëg, ndax nàmp ween wi mu tàmmoon ñu bëgg ko koo xañ. Boo ko feralul day continuer nàmp ba keroog muy am 10 ans, du fer mukk. Waaye gis nga fan yu jëkk yi lu ne dinañ ko def Pour kii fan yu jëkk yi nag bu paasee paase na. Mu ne noonu ñuy note xale bi ba xañ ko weenu yaayam, ba xañ ko meewu yaayam, noonu la nga war a def ba xañ bakken bi ay bëgg-bëggam. Moo tax mu ni wa nafsi ka tifli, nee na wa nafsi bakken bi, nee na ka tifli comme xale bu ndaw bi nàmp. Nee na boo ko feree rek mu fer, waaye boo ko bàyyee mu continuer di nàmp. Kon bakken dañuy xeex ak moom, bakken dañuy xeex ak moom. Moom la ñuy wax jihaadu nafs wa sheytaan. Xam naa du ñàkk bis ñu ñëw def ci leçon spéciale boo xamante ne xaarijal mawdo la, mu nekk loo xamante ne day génn fi nga xamante ni mooy tasawuf bi, ñu def ci màcc waxtaan spécial muy xeex ak bakken ak seytaan, ndax bakken ak seytaane du benn. Bakken bi léeg-léeg daf lay not. Moo tax Yàlla ne inna nafsa la ammaaratan bi suu'i, nee na bakken bu ca sofaan rek la lay digal, du la digal lu baax moom. Waaye gis nga bakken boobu, waaye gis nga bakken boobu, yow taalibe Cheikh, bis bu ñëwee ba war laa not rek, nee na jëlal ruux boole kaak moom, ñu jàmmaarloo, ndax ruux xamul dara, Yàlla la xam. Loo ko jox soxla ko, lu mu xam lu sell la, ndax Yàlla la xam te Yàlla dafa sell. Moo tax ñu ni nit ñett la: nit ki, bakken bi, ruuxam. Mu ni chaque jour nag balaa ngay tëdd, ñoom ñett ñooñu war nga leen a teg. Nit ki war na teg ruux bi, teg bakken bi, daldi ne ci seen diggante ñoom ñaar, jàmma taxaw jàkkaarloo ñoom ñaar, ñoom ñaar ñu dialogue, ñu wax. Ruux bi ak bakken bi, ñoom ñaar dañoo war a wax chaque jour balaa ngay tëdd. Boole leen ñoom ñaar ñu waxtaan, ndax ruux bi moo yebal nafs bi mu xëy. Bu xëyee ba ngoon ba wàcc, nee na lu nafs bi def yépp war na ko rànkante ruux, war na ko ñëw ni ko lii laa def ci bëccëg bi, lii laa def ci ngoon bi, lii laa def journée bi yépp, lii laa def, mu wax ko ruux. Waaye yow nit ki nag, boo amul yitte pour taxaw pour déglu leen ñoom ñaar ñuy wax, xamoo li la indi ci àdduna lañu wax. Foog nga taxaw déglu leen ñoom ñaar ñuy wax. Yow yaa leen di ñetteel, ruux baa ngi nii, nafs baa ngi nii, te ruux bi moo yebal nafs bi mu xëy pour liggéey. Bi mu ñëwee ba xëy ba wàcc, mu ñëw nag, booy waxtaan ak ruux war nga ko fekk. Léeg-léeg mu ñëw ni ah, bu ñëwee nag nga déglu leen. Bu fekkee nafs bi moo gañe, nga dégg mu ni ah, def naa caay-caay, jëw naa, jaxase naa ay nit, jël naa yëfi jàmbur, rey naa nit, def naa nanga, mbooleem xeetu kàccoor yépp mu def ko. Mu ni kon ruux bi gañe na, mu ni kon afwan, mu ni kon nafs bi gañe na, te nafs bi mooy seytaan. Kon mu ni kon te nafs bi mooy iblis, ndax iblis moo dugg ci yow. Kon iblis gañe na, muy béréb bi nga xamante ni Yàlla doon na ko jàmmarloo ak iblis. Mu ni kon noon bi gañe na, muy iblis. Waaye bu fekkee ruux boo gañe na, nga ni tey waga jaanew ma, jëluma alali jàmbur, sàcc ma, jaxase mu ay nit, jëwuma, rambaaju ma, nga ne ah kay tey kon soppe bi gañe na, Yàlla gañe, muy ruux bi. Chaque jour balaa ngay tëdd rek war nga leen a waxtaan la ñoom ñaar, li nga def bëccëg bi yépp nga rencontré ko, jàkkaarloog ruux bi ak nafs bi. Kon nag yow mi nga xamante ne yaay taaliba cheikh bi, ah, nee na war ngaa daw moytandiku ni ngay dawe gaynde seen ko di ci di raf, noonu nga war a dawe li nga xamante ne mooy wàllu mooy. Nee na boo demee nag ba sa bakken not la ba nga tàbbi ci lu araam lool, nee na min zalika yatuubuuna, dañuy tuub dal di jéggul. Da ngay gis ndeysaan dañuy daal di am problème, dañuy stressé wu. Am na ñoo xamante ne bu ñu defee bàkkaar dañuy stressé wu, seen bopp day tëju, da nga koy da boo leen xoolee rek xam ne ñi nekkuñu, fekk bàkkaar la ñu def. Te yonente bi nee na xayrul xattaa'iina at-tawwaabuuna, nee na ñi gën ci ñi juum di tooñ, nee na mooy tuubkat yi. Ndax Yàlla loolu la bëgg, inna laa yuhibbu tawwaabiina wa yuhibbul mutatahhiriin. Ki tooñ ba noppi ni ka maa ngi nii, maa la tooñ, léegi yaay xool nooy def. Ah, Yàlla ni la ah, jégal naa la rek. Kon ñu fexe ba xeex ak suñu bakken boobu, fexe ba ruux bi léeg-léeg ñoom ñaar ñu boole leen. Bu ko defee bul leen boolee nag, Boo nekkee ci ay biti sa ki caaxaan ak yu kenn xamul, ñu xam ni bakken bi gañe na. Ah, bu fekkee jour bi yëpp, bëccëg bi yëpp lu baax nga ci def, bi nga toogee ba ngoon awaa ngay tëdd nga xool liste bi yu baax yi nga nekk woon, nga ne ah, kon soppe bi gañe na, ruux bee gañe bakken. Chaque jour amul bis booy jëlal te boole ci nag di waxtaan ak sa borom, di waxtaan ak sa borom. Léeg-léeg nga toog ndeysaan wéet ak sa borom, di waxtaan ak moom, di waxtaan ak moom, di waxtaan ak moom. Dina yokk gëm Yàlla, dina la yokk li nga xamante ni mooy ngëm-ngëm. Waaw, mu ne kay falaa waxum aktharuhum ummaaru masaajidillahi. Nee na boo leen xoolee ñi ëpp ci ñiy dundal jàkki Yàlla yi, nee na ñoom la, ñoom taalibe Cheikh yi, kama aslaf naa, comme niñ ko miine. Wa zalika mudaatan li nazafati wa tahar. Nee na foo leen fekkee ñoom it ñu ngay woote li nga xamante ne mooy set ak laab. Kama annahum ahla zikri, ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñooy wala waa zikkarkat yi. Foo leen fekk ñu ngi zikkar. Te yeneen tamit nee na wa ahlu zikr hum ahlullahi. Nee na zikkarkat yi ñooy gaay Yàlla yi kat, ndeysaan. Kon nag ah, mu mel ni rek daa mel ni xam naa foofu la ñuy yemendi ba baneen yoon incha Allah. Mu mel ni xam naa uji xaw naa gudd, ah, wax ji it xaw naa bëri, waaye lu ci jubit ñu xam ni ci borom bi la, waaye lu ci dëngee ñu xam ni ci ñun la. Kon daal ñu bàyyi xel taalibe cheikh bi nan la war a mel. Bu dee man la li may wax ni bu ma ci gisul sama bopp ma wuti ko, bu fekkee am naa ci tuuti it ma yokk ko ak mbooleem ku mel ni man. Ndax wax nañ la ni taalibe cheikh yi ak sellam, sell gi mu war a sell, nee na noon yee ko seede ama soppe yi. Waaw, noon yee ko sopp, noon yi ñoo ko seede ama soppe yi. Te Yàlla nag ku bëgg ku kuy tuub la, waaye ku bëgg ku sell la. Mu ni ba tey taalibe cheikh bi boo ko gisee ci kanam, ci jëmmam, kawam nii rek, ndeysaan, dafay rafet, dafay bëgg lu set, dafay laab ci yaram, ci yére, ci environnement bi ko war bépp, même ci jumtukaay yi nga xamante ne moom lay jëfandikoo. Yàlla indi seen melokaan ni siimaahum fi wujuhihim min asari sujud. Ne boo leen gisee rek da nga leen di xàmme, ndax li ñuy tudd Yàlla lu bari di ca sax. Boo xoolee mu ni deret mu ngi jaar ci li nga xamante ni mooy sidit bi ni muy transféré deret ji di ko séddale ci yeneen cër yi, bu ne lu mu jox la lam la war a jox. Nee na tudd Yàlla noonu lay def ba jël li nga xamante ne mooy tudd Yàlla bi, nee na daal tàbbal ci biir xol, dalal ko. Waaw mbokk yi, ñu ngi jéggalu ci dog-dog boobu. Kon taalibe cheikh bi noonu la war a mel, wante it boo gisee kanamam dafay belli, dafay leer. Nee na problème du ko jaaxal, ak lu problème tartata ak lu crise bi bari bari bari, danga koy gis rek ndeysaan, mu xam ni d'accord ne lii la ko Yàlla cërale. Ndax bokk na ci li nga xamante ni moom la nit ki war a gëm muy imaanu bil qadar, waaw, al maqadir al kubra, nee ca dogal yu mag ya. Nee na nit ki nag gëmum yàllam du mat lu dafa gëm li Yàlla dogal ci moom. Gëm dogal nag mënul ànd ak bu ma mu am ba jàll nga ne bu ma xamoon ni nangam lii du ma def nangam lii, bu ma xamoon ni lii way am du ma def lii. Ndax nit ku ci nekk mënoo xam la Yàllay dogal loolu dangaa def sabab ba. Waaw, nga dugg ci benn affaire daal di ci am tolof tolof, nga ne waaw, bu ma xamoon ni nii lay ak ma ko weddi. Dama ci wax ak ay nit yu bare bare bare, léeg-léeg ndeysaan nit nekk ci benn affaire, ndeysaan daal di ci am déception wala mu am ca lu ko metti, mu ne bu mu xamoon ni lii la du ma ci dugg. Ma ni ko mukk, yaa loo ci dolli tarxiis, loo ci dellu sa ngëm Yàlla daal di wadd. Mënoo xam li Yàllay dogal mukk lu dul dangaa def sabab ba. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, ñu bàyyi xel it tudd Yàlla bi ndeysaan. Ndekete ki nga xamante ne mooy taalibe fa dikr wa sakina taw amaani. Nee na tudd Yàlla gi muy tudd Yàlla, nee na ak dal gi, nee na ñoom ñaar ay Seex lañ. Kon maa ngi guddal, Wa ila antahi huna wa aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. In uridu illa al islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Lu ci jub ci Yàlla la, lu ci jubadi ci suñu ñàkk xam-xam ak géej ci li nga xamante ni mooy daara ji ak ñàkk ndeysaan. Tabaarakallah, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di jéggalu nag ci audio yi gudd.
Wasilatu fi dunya wa axirati siwa allazi saada.
Man yamdi wa man
Mustafay ram jaam ya siwa allazi saada.
Man yamdi wa man
Mustafay ram jaam ya siwa allazi saada.
Man yamdi wa man
Mustafay ram jaam ya siwa allazi saada.
Man yamdi wa man yaati.